Doon dox te doxatul, ñoom it mën nga ci ñoom dara.
Waaw, man de mos naa laa wax ne la yëf yi manuma ko yokk, manuma ko wàññi, waaye li ko dëxëral laa xamee.
Lu koy dëgëral.
Maa la ko wax de.
Mu am doole.
Macha Allah, loolu moom li ko dëxëral nag, xaw ma ca loo mooy ak kurtu kurtu yi ma nekk ak affaire ren yi nga xam ne moom la maam yi xamee xoon.
Reen yi, mbirum reen.
Maa la ko wax de.
Composition reen yi daal tarkal la.
Ma ne li ma la mën a xamal moo da reen yi xam na reen yoo xam ne képp ku ko xam da ko defee niñ ko waxee, bët ba seet bu la neexee mën ngaa Ëpp.
bàcc. Ah, loolu de ay waxu sëñ bi la, man ñemewuma ko, ndax la mu wax, wax dëgg Yàlla, kenn du ko dindi, ndax saa su nekk li muy wax mooy man maa di Saalum Saalum piir. Doon na ay kàddu yoo xamante ni ñu bari nawee nañ ko ci, mooy loo wax ci sëñ bi lañ lay wax mooy day naan da ngay ñaanlu mu ñaanal la wàcc ak Yàlla, su baaxee ñu sant, su baaxul nga làmbi feneen. Loolu miis nañ ko ca moom. Waaye tamit sëñ bi, ah, avion yi ngay yéeg di décoller fu ne, nit ñi bëgg a tukki, utu visa sonal leen, ñaan invitation sonal leen, dem tukki sonal leen. Ñooñu moom it seen xel dem ba mujj sax ñu découragé. Est-ce que sëñ bi sax dina leen faral di ñaanal ñi ni mel?
Waaw.